Radiya anni alxulafaau al arbaa xuztu ridal muqarrabina al mutbaa. Mbooleem xulafaawul arbaa, te mooy ñeenti xalifa yi nga xam ne ñoo njëkk a wuutu yonente bi ci kaw suuf, mooy sayidina Abubakar radiallahu anhu ak sayidina Omar radiallahu anhu ak sayidina Usman radiallahu anhu ak sayidina Ali karramala wajha radiallahu anhu. Ñoom ñëpp làq naa seen ngërëm. Mboolem ñu jege Yàlla ñëpp rek làq naa seen ngërëm. Kon nag man lam yakun anniya yarda fal karim radiya anniya la bind, radiya anniya ridan laysa yarim. Kon nag képp koo xam ne gërëmuma it du ma wàññi dara, mooy koo xam ne xolom sedu ci man it du ma wàññi dara, ndax fal karim Yàlla mu baax mu tedd mi moom gërëm na ma ngërëm loo xam ne day sax faaw. Jazal ilahul Mustafa xayra jaza kama taqabbala wa waadan an jaza. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla mu dalee fay yonente bi Muhammadul Mustafa ngën gi pay, ni nga xamee ne rek noonu la nangoo sama liggéey, te lépp lu ma daaloon mu defal ma ko na ma ko daale woon. Maa ko ñaan rek mu del ma fay yonente bi ngën gi pay. Salaatu man karamuhu yalqaani ala alladi donal mira alqaani. Maa ngi jeexee xasida gi nag di julli ci yonente bi, di ñaan Yàlla mu tedd mi nga xam ne fu mu toll mi ngi may xëpp teraangaam ak ngëneelam lépp rek ci dara yonente bi. Maa ngi ko ñaan mu delee saxal teraanga ak jàmm sax dàkk ci yonente bi faaw faaw faaw.